Bariwul, ndax fi mu ne ku yëkkati sa baat, koo bëgg te yaakaar nga koy jox. Mbëggu Sëñ Tuubaa ak yaakaar Sëñ Tuubaa yuy dellu gannaaw nag xoowu du am mukk mukk mukk. Moo tax fi mu ne tàllal ma loxo ak bëgg ma jàmmi kooka la, banque sa banque loxo ak won ma gannaaw musibam kooka la, ndax dana dema dema dem ba xam kan mooy sëñ sa kan mooy Saliou Touré. Sëriñ Omar Diouf, Yàlla ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Bu yàgg dañ fi ñoom nu ànd nuy dox fi, nit ñaa ngi nekk ci fii ci barab bi dafi sàkket di jaay. Mu naa ma barab bi, ma ne ko sëñ Omar, tey jii de dina am lu ma la wax. Barab bi de dañ sëñ damaa gis sëñ bi, mu ne ma jox na ma ko. Mu ne ma lan? Ma ne ko barab bii sëñ bi de jox na ma ko. Jox ga it fi mu ne dama koo jox ba noppi, ne ma lu bari coow la, waaye da nga ci mucc. Fi ma gisee loolu ak fiñ ma nomee jii di maam bi ëpp na 10 at. Kon loolu it mën na maa rafetloo njort bu baax a baax. Lii may wax yëpp it lu ma wërta wax la, waaye dama bëgg seen xel dal bu baax a baax a baax, ndax nit lu mu nekk war nga léeg-léeg nga feeñu ko. Ndax bu ma agsee rek daal di wax ak kii naa nañ bàyyi leen lii, bàyyi leen lii, da ngeen koy teg rek nag ci saayirab téere. Ab téere rek lay waxtaanee ak noonu, waaye nag leneen a ngi fi lu dul téere nag. Loolu nag moo leen fi andi, moo leen fi andi. Noo ngi sant Yàlla bu baax nag.
Diir boobu ak léegi Serigne Saliou Touré tekkiwul laxasaayam di liggéeyal Xaadimal Moustapha. Diir boobu ak léegi mat na 40 at.
80 ba heure bi 40 at la.
40 di chiffre bu am solo.
Bés boobu nag mi ngi am 9 fan ci weeru koor fii ci Thiès, ci jàkkay murit, ñu darajaalee ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi ci woo mboole mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ngir bés boobu bés la boo xamante ni bés bu màgg la ci diine l'islam.